دام الله موجودا وأوجد معدوما صلاة دواما ليس تنحسر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ما أعدم الله موجودا وأوجد معدوما صلاة دواما ليس تنحسر.
مولاي صل وسلم.
Mbokk yi, sëriñ bi moo leen di nuyu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ Abdou ne ñu ngi ziyaar daayira yi fi teew yépp, ne xam na ni sax kàddu yi du gudd, ndax nag ku ne xam na ni guddi na ba noppi, te fa tabaarakallahu dawaayir yi fiñ jóge dafa sori, te it ñeewent nañ leen lool ci toogaay bi. Rawatina ñun ci suñu wàllu bopp, ñu leen di jéggalu ndax it xaw nañoo yéex a génn. Waaye nag ñi ngi nuyu dawaayir yépp di leen ndokkeel, di nuyu daairatu salaam, di nuyu daaira sopp Serigne Babacar Sy, di nuyu daaira Kurama, di ko teg ci loxo président Mamadou Ba. Waaye tabarakallahu di ko tegit ci loxo président Alxaaji Malick Dieng. Tabarakallahu di ko teg it ci loxo président Haj Babacar Fall. Fa tabarakallahu di leen ndokkeel bu baax, di ñaan yal na Yàlla dëgëral leen, yal na Yàlla dolli leen wér ak wérle. Ñi topp ci seen ginnaaw, yéen président yi, yéen ñëpp, yal na Yàlla def déggoo ci seen biir. Di ziyaar bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo fi ron si, di rafetlu bu baax a baax kàddu yi fi yëkkati. Ustaaz Souleymane Sarr, kàddoom rafet. Sa Souleymane, Sëriñ Abdou lay ñaanal yal na Yàlla yokk sa xam-xam, di la ñaanal nga yàgg taxawee lu mel nii. Fa tabaarakallah. Fa tabaarakallahu di nuyu itamit bu baax a baax al ustaaz Alxaaji Malick Njaay, moom sunu doom la. Fa tabaarakallahu moom itam Xaaj Malick, yal na Yàlla yokk xam-xam bi, yal na Yàlla yokk seen leeru dënn. Di nuyu nag bu baax a baax tàggkatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di leen ndokkeel bu baax a baax ci guddi gi. Fa tabaarakallahu bu mel ni burdu tey bii, burdu ñu yem ci, waaye dañoo gam. Fa tabaarakallahu loolu lépp nag ngir Yàlla ak seen taxawaay. Di nuyu Moussa Si moom tamit bu baax a baax, Ak mbokk yi fi teew yépp. Fa tabaarakallah. Ne niñ ko waxee rek, kàddu yi du gudd, ndax ñeewent ñi fi teew te ñu war a delluwaat ci bërëb yu sori. Tabaarakallah. Ñii ñi ngi jógee ba Cambérène, moo tax dañuy tënk rek kàddu yi. Te doyloo li nga xam ne suñu ñaari ustaas yi wax nañ ko fi, di ustaas Souleymane ak Haj Malick. Yal na Yàlla dëgëral leen. Fa tabaarakallahu, taaral ngeen jataay bi, ngeen taaral ko nag ànd ko ñu doon tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yal na Yàlla fay ñëpp yi, yal na Yàlla dolli ñëpp sutura. Di ñaan yal na Yàlla defal ñu teraanga àdduna ak alaaxira. Man di dégguma amin wala bëgg leen. Ah, waa baax na. Képp ku fi andi aajo, Yàlla na ko Yàlla faj. Te it sëñ bi ne insha Allahu taala, ku fi andi aajo xamal ni aajo bi faju na. Ne niñ ko waxee, Muhammad al-Busayri bi muy taalif burdu bi ñu doon jàng, ci ay tolof tolof la nekkoon. Waaye nag ba mu ko taalifee ba sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko, ca la ko Yàlla nangul, génne ko ci tolof tolof yi mu nekkoon. Moo tax bu ñuy jàng burdu, ba sax képp ku jàng burdu te yéene ci aajo yi nga am, insha Allahu taala Yàlla dana ci jaaree faj aajo yooyu. Fa tabaarakallahu, kon nag yal na Yàlla boole ñu fajal suñu aajo yëpp ci barke nag suñu maam Cheikh Al Khalifa Babacar Sy, ci barke Serigne Sidi Ahmad Sy ridwanullahi alayhi. Nga xam ni seen maam, seen sëriñ, Serigne Sidi Ahmad, toogaay bi fi toogoon du dara lu dul nekk ci mission baayam ba Cheikh Al Khalifa Babacar Sy. Ne ni ko suñu wayjur wu baax wa waxee ba Mar Gueye, ne ko wa ya'muru nnaasa bil ma'rufi xudwatuna laylan nahaaran fa lam yataab wa lam yanami. Ku mus a ñëw fii xam nga ni jikko yooyu ko suñu wayjur Pape Mar taggee moom la fi toogee woon. Te it ñetti yëf lu mu gàtt gàtt dana la ko dégg, dana la dégg ne la boo delloo na nga góorgóorlu gën a fonk sa diine. Dana la dénk boo delloo na nga góorgóorlu ba fonk sa tariqa. Dana la dénk boo delloo nga gën a fonk say wayjur. Fa tabaarakallahu, ku miinoon Serigne Sidi Ahmed di ko miinaaleel ñetti dénkaaneem yooyu nga xam ne bés bu si ñëw mu dénk la ko. Mu toog fi nag ci sakina, dal bu mat sëkk. Wax nañ ne baat bii mu tudd léegi di as-sakina bu amee, Yàlla ci lay wàccee yiwam. Fa tabaarakallahu, sakina woowee moom la fi Serigne Sidi Ahmed si toogee woon, muy dal fees dell, waaye nag mu nëbbu ba kenn xamu ko. Fa tabaarakallahu, kon nag yal na Yàlla yokk leer.
Te taas ñu ci barkeem. Ñuy sant nag Yàlla bu baax a baax ci daje bi. Ndax àndandoo di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina ñu jublu ci moom, di julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne yaakaar na ni loolu yiw ëpp ko. Ndax dañuy wax ni ëllëg bu Yàlla di réglé jaam yi, bor bi nga ameel sa morom, Yàlla dana jël ci say yiw di ko ko faye. Waaye nag salaatu ala nabi yi nga doon def, ba salaatul fatiha yi nga doon def, yow taalibe Cheikh, yooyu Yàlla daf koy def compte bloqué, du si laal, du ci jël, du ci faye. Wa taabiaatu min alxazaini almajid la xasanaatihim yuaddiha alwadud. Moo tax jamono ji lu la nit gën a bari li muy def salaatul fatiha mooy li gën, ndax di nga jëw sa morom mu nekk àq te doo ci sax bàyyi xel, bu ëllëgee Yàlla jël ci sa yiw faye ko. Waaye nag soo taxawee ak salaatul fatiha wala salaatu ala nabi, yiwi salaatul fatiha yooyu wala salaatu ala nabi yooyu, Yàlla du ci tibb mukk di ko fayee kenn. Te sax boo demee ba sa yiw yëpp jeex, Yàlla nag dooru ubbi coffre salaatul fatiha fam la ko dencaloon mu sauvé la. Moo tax salaatul fatiha nekk sauvetage ci jaam yi. Moo tax Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu loolu la chartante woon ak maam, ne salaatul fatiha amrul ilahiya, kenn mënta wax lu mu doon. Wax nañ ni moom salaatul fatiha ci misaal boo ko jàngee benn yoon, su ko Yàlla nangoo jot la ci safara, yow maanaam ñi dugg safara bokkatoo ci, mucc nga ca. Loolu nag mën nañ koo gëm, ndax ñi Yàlla may xam nañ ni boo jàngee benn peru salaatul fatih, melal nañ ko ni am na picc muy génn ci sa gémmiñ, picc woowee am na 70,000 bopp, bopp bu nekk am na 70,000 gémmiñ, gémmiñ bu nekk am na 70,000 làmmiñ. Te it picc woowee am na 70,000 dunq wala 70,000 laaf, laaf wu ci nekk am 70,000 dunq. 70,000 làmmiñ yi nag, làmmiñ wu ca nekk dana jàng 70,000 salaatul faatihi. Ñu dajale yool woowu yëpp jox ko kenn ki nga xam ne benn peru salaatul faatiha képp la jàng am yool woowu yëpp.
Kon nag ngeen xam ne salaatul faatihi amrul ilaahiya naye Cheikhuna Tijaani radiyallahu anhu dafa wax ni bu ñu dajale woon suufi juróom-ñaar ak asamaani juróom-ñaar ngir définir yoon bi nekk ci salaatul fatiha, duñ ko mën. Moo tax ku mel ni baayam ba, yal na Yàlla yokk leeram, Sëriñ Sidi Ahmad, soo mosaane ñëw rek mu ne la góorgóorlu te yem ci salaatul fatiha, ndax salaatul fatiha faju aajo biir ak biti la, yiwi àdduna ak alaxira ci biir. Yal nañ ko Yàlla boole defal te Yàlla saxal ñu ci tariqa bi. Di ñaan yal na Yàlla def ñi dëggi dëggi taalibe Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Yal na Yàlla barkeel ñëpp, yal na Yàlla dolli ñëpp sutura, yal na Yàlla dolli leen wér ak wér leen bugg leen. Tabaarakallah. Ku fi andi aajo, yal na Yàlla faj ko. Ku waxul amiin doo am ci ñaan gi dara. Ne ñaan gi nag ñu jiital ci suñu xalifa bi di Serigne Babacar Sy Mansour, yal na Yàlla dëgëral ko, moom rakkam yu tedd yi yëpp. Buñ ci tuddee suñu baay Serigne Maodo Sy Dabakh, Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz ak njabootu Seydil Hadji Malick yëpp, yal na leen Yàlla dëgëral, ñu yàgg ñu jiite. Fa tabaarakallah, ñu ngi dellu di santaat ñëpp, di jéggalu ci kàddu yi. Toogaay bi yàgg na, waaye ñu ngi leen koy jéggalu. Fa tabaarakallah, li ci des xanaa ñu def ko ñaan, kenn ku nekk jàng fatihatul kitaab, toftal ci juróom-ñetti li ilaafi Qurayshin ba mu jeex, ñu tëjee ko salaatul fatihi, def ko hadiye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël lépp teg ko ci loxo Serigne Sidi Ahmad, mu teg ko ci loxo Serigne Babacar Sy, mu teg ko ci loxo Cheikh Seydi El Hadji Malick, mu teg ko ci loxo Maam Alfahi may rawele, mu teg ko ci loxo Maam Cheikh Omar, mu teg ko ci loxoy Mouhamad Al Ghali, mu teg ko ci loxoy Seydina Cheikh ridwanullahi alayhim ajmain. Fa tabaarakallah, ñu yeggalil ñu ko nag ci loxo suñu soppe ba di Seydina Muhammad. Bismillah, ñu jàng ñaan ñu dugal ci
أعدم الله موجودا وأوجد معدوما صلاة دواما ليس تنحسر.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ما أعدم الله موجودا وأوجد معدوما صلاة دواما ليس تنحسر.
مولاي صل وسلم.